Fu mu toll nii ñoo ngi toog kii, ñoo ngi taxaw kii di Bébé Fa, fekk ko fii si Yaa Awa Rasoul. Alors bébé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di nuyu sénégalais yi, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir bâche bi, appel bi tax laa jóg. Waaw, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax, parce que jàmm gën lépp.
Waaw, jàmm gën lépp. Alors boo ñu wax tey sa relation yow ak kii di Yaa Awa lan la? Parce que gis nañ à chaque année da ngay ñëw di ko wuyu.
Waaw, Yaawa nag sœur la, xarit la, dëkkandoo la, ndax man ak moom sorewuñu dara. Mu nekk nit ku baax, nit boo xam ne ni mu toll rek la toll. Te keroog ba ñu wootee fële ci Pikine di sant Serigne Fallou, dafa bàyyi léppam ñëw wuy suñu. Comme maam nag mi ngi ci yoon bi, te mën naa ñëw, mën naa bañ a ñëwit, ndax fi ñu war a jaar dafa bari. Moo tax tey ñu tas ma ñëw fi pour man ñëwal fi tamit ngir Maam Ndiaye Savon, parce que barki démb ba ñu wootee Pikine daa dagg léppam ñëw. Waaw, loolu moo tax ñu teewal.
Alors kon mën nañ xaar maam mu daal di ñëw moom fii?
Waaw, mën na ñëw bu fekkee tamit yoon bi xaw naa xat ak yooyu. Bébé Eva ngi fi, te bébé Eva yi maam, maam mooy bébé Eva. Waaw, benn la rek.
Ñu bëri lañuy wax ne maam ba mootu bi faa du ñëw, parce que daaw dafa ñëw am ñu mu àndaloon, loolu moo tax sax ñu daal di Yaa Awa ñu daal di ko tere Cambérène, mu defee ko fii. Est-ce que loolu mënul yàq dara?
Waaw, man nag genre wax yooyu, wax dëgg yàlla, du ma ci soobu bu baax, parce que xaw ma nu mu tëddee. Du lu ma yaawa wax, du lu ma maam wax. Mais maam, yaakaar naa ni yéen xam ngeen maam, wax yooyu noonu terewu koo ñëw ci appel bi. Waaye fi mu war a dem bari na, fi mu war a jaar bari na. Ba tax na moom ci turam ñëwee naa fi ngir man bébé Eva, waaye ñëwee naa fi ngir maam. Donc kon man yooyu noonu, wax dëgg yàlla, gaw ma ko.
Alors bébé Eva, fu mu toll nii mel ni fu mu toll nii moo yore buzz bi moom tamit sax, parce que coow li bari na diggante moom ak Mohamed. Donc ñu xam ñëpp xam ko, mu daal takk jabar, sa tur gën see fës. Alors est-ce que yéen ñaar da ngeen amoon benn relation?
Loolu duma ci waxaat, parce que démb waxoon naa ci ba pare, génn naa def sortie wax ci. Waa, li ma ci waxoon démb, bu ngeen duggee di ngeen ko gis, bu ngeen ko tàppee yéen ñëpp di ngeen ko gis. Wax naa ci ba pare te duma ci waxaat. Dégg ma? Waaw, loolu laa wax, ma ni waxoon naa ci démb ba pare, indi naa ci ay leeral, duma ci waxaat, parce que sama yaay nee na ku mim sa xuloo yab la. Te nit boo waxee benn yoon, pour man jarul waxaat. Gis nga sénégalais yi, buñ la bëggee gëm, buñ la bëggee gëm, même boo deful sortie toog ne pat, buñ la bëggee gëm dañ lay gëm. Buñ la bëggut a gëm, boo jàppandu woon ci air bi di wax taxul ñu gëm la. Donc li ma wax démb rek moo ci nekk. Yàlla xam na, te man bu yàlla xamee rek keneen ko xamul amut solo. Waaw, mais li ma ci waxoon démb ak barki démb, loolu laa ci wax ba tey. Moom frère la, xarit la, nit ku baax la. Waaw, yàlla na ko yàlla defal ko jàmm. Waaw, mu doon sëy yiñ takkee ci aras ci barke Seyduna Muhammad, ci barke Alaaji Fàllu mi ma yaakaar. Man yooyu sax ay ree la may def, parce que ay détails la ci man.
D'accord, mais dañu gis tamit rakam génn ne maanaam Mouhamed musul xam kii di bébé Fa.
Musul xam kii di bébé Eva.
Bébé Eva.
Waaw, peut-être ci wàllum sëy bi ngeen koy wax moo tax mu wax leen loolu, parce que man Junior sama xarit la, te xanaa man du ma nekk ci loo xam ne Junior xamu ko, wala Mouhamed nekk ci loo xam ne Junior rakam xamu ko, loolu mënul nekk.
Léegi rumeur bi la moo ko créé la moo
Waaw, mais je ne sais pas, fii àddina la, ku ñu noppee wax ci yow yaa nga fay land. Man damaa jàppoon ni fay naa, mais ndekete maa ngi xew ba léegi. Waaw, pour man maa ngi kër fayee ni, mais ndekete maa ngi xew ba léegi.
Mais la moo tax gisatuñu série yi?
Lan moo tax?
Gisatuñu la ci série bi.
Waaw, mais yéen xanaa sama kii bi gisoo leen ko? Sama vente en ligne bi gisoo leen ko? Eva Shop bi dalu leen? Gisoo leen Eva Shop bi? Man may jaay ay yére yu jekk, te li may sol lay jaay xale yi. Waaw, wax leen ci loolu nag, boobu ba tey waxoo leen ci loolu. Ah, série yi, mais retour bébé Eva loolu force la. Mais série yi mënoo nekk di continuer di tourner, di tourner, di tourner. Nekk ñu ci série yi, mais ñu ngi ci yére yi. Lu baax ci réew mi ñoo koy jaay. Lu baax ci réew mi ci Eva Shop nga koy amee.
D'accord, loolu mooy Eva Shop instant yii nii may na la publicité boobu gratuite. Alors maintenant, mais Eva, dañu gis ñu ni gannaaw ba nga déggee maanaam Mohamed takk na, da nga defoon ay crise bay jooy. Loolu yëpp est-ce que am na? Moo tax nga ñibbi.
Man waaw, mais ñun ñoo delloo chaise yi, ñun ñoo delloo chaise yi. Te xanaa nit ñi duñu toog ñu leen di yëkkat di leen teg ci suuf di delloo chaise yi. Man ci ñi delloo chaise yi laa bokk, te biir kër Maam Ndiaye laa fanaan, barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Man xale laa ba pare doon taaw sama biir kër, doon fa doom bu góor. Ma am ñaanu wayjur nag, man dama am ñaanu nday. Yaakaar naa ni góor a ma war a jooyal, waaye waruma jooyal góor, ndax dama toll ci sama buntu àddina. Man ñàkkaguma dara de, man mën naa am lépp sama àddina. Jooy pour xamal góor pour te sama yaay bi jéeg jëpp di yeewu fajar, moom mu yeewu fajar. Ah, tamit nañu arrêté. Man musuma man xam sax xaw ma nu mu mel.
Mame Ndiaye Savon ak ñoom Zal Tall, ñoom Zal Mbaye, dégg nañu Mame Ndiaye Savon nee nañu mooy promouvoir homosexuel.
Non, léegi xam nga nan ngay def, da ngay bàyyi ba maam ñëw, maam a ngi noonu ci yoon bi. Bu ñëwee nga dégg ko micro yi, laaj ko lii ngay laaj ko nii. Man da ngeen may laaj ci man, ma tontu leen ci man. Ngeen laaj ma ci appel bi, ma tontu leen ci appel bi.
Alors nan la beneen question bi nga xamee tamit si yow la, mooy sa diggante ak Ñànku, la moo si xew?
Ñànku kooku papa la, kooku wax naa ci démb moom tamit, te wax ji bu baree rek après mooy loolu. Ñànku papa la, tey ak suba ak ginnaaw suba, kooku daray àddina duñ tàqale. Parce que xam nga lan moo tax li ma waxoon démb laay waxaat tey. Man xaw ma yaa baax démb, tey ma génn ne la yaa bon. Man du ma nit boobu. Moo tax ku ma xool ba ni yow la rek, yow la. Li may tàqaleeg yow, yow yaa koy def. Est-ce que dégg nga ma? Te moom defagul lii tax may tàqalikoog moom. Maa ngi ñànku ci àddina du luy jeex. Waaw, di sant sénégalais yëpp, di leen sant yéen ñi it, ndax lu feeñ ci réew mi yéen a ko feeñal. Noonu ngeen garaawee. Bu ngeen dékkee nit ki micro moom, di ngeen ko wax loolu ne di ngeen wax bay jafandu. Waaye tamit may wax xale yi, ku ci bëggut a wax bu mu wax. Yéen a gën a garaaw ci àddina. Doy ngeen waar, am ngeen nu ngeen mel. Taxaw leen, ngeen taxaw leen, taxaw. Waa léegi moo tax ma wax leen loolu.
Xam nga moo tax da ngay jooy te yow jooyoo.
Moo tax maa ngi leen di sant. Waa kuy jooy dina mel ne man. Ma jekk nag belli di def sama vente en ligne bi jongo ma de. Waa góor war a jooy ndax man góor ñaa ngi jooy de, góor ñaa ngi jooy de. Man jooyalu ma benn góor.
Mais Mouhamed Tine mën na kon na jooy ba léegi parce que yàlla am na droit am ñaareel.
Mouhamed, ay yow bàyyil Mouhamed nag, fan lay takkee ñaareel? Man aawa rek.
Mais xanaa da nga am soo jooy di
Man musuma dund loolu. Génn leen ci yi ngeen ne man aawa rek, ñaareel yàlla tere.
Mouhamed dégg na ko.
Dëkk yi nga jéem, yàlla defal lu koy sa di nga am lu baax. Surtout seen laa yóbbaale sa mbégte. Njaboot gi xam nañ sa jëf si moom. Ñaareel ba sa yaay gërëm na nga sagal sa yaay muy dund mu dee nga sagal ci bàyyi gërëm na faw nga am na jigéen nga mais taxawaayu góor nga taxaw ci askan wi. Yàlla moo tax ko ak bi yàlla boo ci jël dara lu jàmbaar nga, jëf nga lu baax, def nga lépp ko bàyyi kenn koo bokkal bàyyi lay teral. Benn sëriñ jëf ko ko Seydina Limaamu kenn jëf ko jëf ju baax rek nekk ko yàlla moo tax ko parce bi kenn du yëgule lu baax lu yàlla moo tax ko man sama jabar sax man ko sama jigéen man ko maa ngi bàyyi ñëpp dem ci ko moom. Xool li gën a neex, xool damaa ñëw rek man ma xarit yaaw loolu yaa barki Seydina Limaamu macha Allah. Def nga de man de lu neex nga ubboo ci seen.
Fay laa baa nga ne ceebu jaga baa ngi nii. Lii daal la woote, lekk ba suur, naan ba mandi, santale ko Seydina Issa Laye ak Chérif Ousseynou Laye yaakaaram, ndax moom bés bii rek ko ñor. Moom wootewul dara, bu amee xew sax du woote, moom bés bii rek lay woote, ndax moom kenn ñoru ko rek ku dul bésu Baye Laye Seydi bii rek kese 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 moo koy ñor. Jàmbaaru Chérif Ousseynou Laye bi nag, lu mu am rek ci bés bi la koy def toog, ndax moom jaral na ko lépp ci àdduna. Nañ lekk ci jàmm, ñibbi ci jàmm, bàyyi ci jàmm. Loolu rek lañ leen di ñaanal, ñaanal ko ñëpp. Li wootewuñu nag dara lu dul rek ñu santale ko nag bés bi rek, santale ko Chérif Ousseynou, santale ko Baye Laye Seydi, ñëpp daal. Lii rek lañ fi woote, wootewuñu leneen. Waaw kay, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Sunu collègue de travail.
Yow la nga représenté ci yàlla?
Ma sama doom la, sama doom la. Yaay ma ko teg sama loxo. Barke yonent bi, boobu xaw ma ne sax daf ma koy dégg naan ma xam nga man nekkuma fi, waaye yow yaa ngi fi. Ndekete boobu day dem. Gis nga li yàlla di dogal. Koy ñaanal nag lu mu mën ren, bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp, te balaa heure bi déwén yàlla nañ ko, yàlla na ngeen ñëw ñun ñëpp ñu ànd kër borom këram mu fee mu defaree ko fa.
Sànq ba ñu ko jëlee interview, da doon témoigner ci yaay bi.
Waaw, yaayam xaritam la, yaayam xaritam la.
Yaayam da ko fi fekk.
Waaw, parce que chaque année fii la daan toog, fi ngeen taxaw nii fii la daan teg chaise am, daaw sax génn ci biir, ndax yaru ak tey ak dal ak bëgg njaboot. Lu njabootam ne rek mu ngi ci. Waaye gis nga daaw ku ko ne woon ren chaise bi doo ci toog, du ko gëm. Waaye nag lu mu am rek nag, lu mu daan defal yaayam, di ko defal papam, di ko defal njabootu yaayam gi, ba tey teggiwul tànkam, mu ngi teg tànkam ci lu baax rek. Foo ko gis muy dem rek, xamal na ci fulla, fayda, lu baax rek ci lay dox. Doxul ci daray matadi wala daray yem. Fulla, fayda rek, bëgg nag njabootu ndeyam. Te moom jigéen la, mais position góor la taxaw, ndax xam nga boo nee danga jigéen la, waaye doo naan su ma doon góor. Moom du ne su ma doon góor, ndax position góor rek la taxawee. Bésam bi nag da koo jaral lu ne. Man xam naa li muy woote fii, bés bu amee xew du ko woote, ndax moom Chérif Ousseynou Laye rek dafa dee ci xolam. Moom Seydina Issa Rek moom daal waa kër Baay Laay yii rek ñoo ko ñor, ñoom rek ko saf. Lu mu am nag ci bés bi la koy yemal. Mën naa jëf te du xalaat. Loo ko ne lii rek mun a indi, loo ko ne lii rek mun a indi. Barke Seydina Muhammad. Ñu koy ñaanal nag li mu mën ren Yàlla na ko mën déwén, te heure bi déwén nag ñun ñëpp ñëw leen ñu àndandoo dem kër jëkkëram nag fekk ko fa ñu def li ci barke Baay Laay. Dégg nga, amul yar neen du ma ñëw, du xale bu yaru nag,